Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
A baax a baax, comme ni ñu koy defee boobu ba léegi ci bés bi nga xamante ne suñu frère moo fi woote di Damel, doon bés boo xamante ne bésu mbégte la, suñu borom may ko gan, ñëpp kontaan ci bu baax. Waaye ñu ngi ciy gis ay xaritam noonu ak léegi, ñu ngi gis aussi ñi nga xamante ne ñoo di ay collègue am, di ay nawle artiste am, ku ci ne bàyyi ay yitte ñëw wuy si ko. Ñu toog seeg koo xamante ne nag sénégalais dootuñu leen ko présenté, muy maman Khary, yaayu Damel. Maman, maa ngi lay nuyu bu baax, di kontaan ci jotaay bi.
Maa ngi lay fay sama doom, macha Allah, di la ñaanal Yàlla, di kontaan ci ñëpp, macha Allah. Di kontaan sama bisu doom ji nga xam ne mbégte la. Di bég lool nag, di remercier famille Déséance Marodi yëpp nag. Marodi équipe bi yëpp, di remercier ñëpp, macha Allah, di ko commencé ci Mass Ndour, Adja, ñëpp, macha Allah, di leen remercier ndax solidarité bi nekkee. Maa ngi ci remercier ñëpp.
Tey ni ma ko waxee rek, bés bi bésu mbégte la. Tey mu woote ngeen wuy si ko, seen diggante ak moom, yéen ñi liggéey ak moom, surtout yow mi nga xamante ne yow lay woowee yaay, lan nga ñu mën a wax ci Damel?
Waaw, Damel yar li am solo mooy yar. Xam nga xale bu loxoom setee mu am yar, fu mu dem niñ ko yaree rek noonu lay doxee. Ñu yar ko yar bu baax, mu am éducation, am respect. Li ma naan doomu géwél noobul la, dafa am respect, respect ci doomu aadama. Damel dafa am respect ci ñëpp ak teggin, yar ak teggin. Surtout man comme yaayam bu mu sukk jur, comme ni muy xoolee Ndeye Fatou Ndiaye maam, man noonu la may xoolee. Respect boobu laa gis ci moom. Di ko ñaanal ci bisam bi, Yàlla defal ko ci jàmm, may ko lu kawe njortam. Vraiment fi mu bëgg a egg ci aar bi, Yàlla eggal ko fa.
Xam Damel, xam ko ak ci li nga xamante ne moom lay joué saa su ne, mi ngi ci wane cofeelam ci yaay ak bëgg yaay. Tey suñu borom may ko doom bu jigéen, mu jël tur bi delloo ko yaayam. Lan nga ñu mën a wax ci loolu, ci saa su ne mi ngi koy wane ci yaay?
Waaw, c'est que comme li ma wax ci Damel rek, dafa fonk yaay. Man buy joué day mel ni yaayam mooy wax. Bu ñu toogee danaan ma day mel ni sama yaay mooy wax. Suy wax, su may wax ak moom damay mel ni yaayam mooy wax ak moom. Yar boobu lay doxee ak man, cofeelu yaay boobu lay doxee ak man. Tout le temps yaa xarit buy wax ak moom day mel ni moom it doomam laay waxal ndax yaram. Donc mu nekk xale boo xam ne gis naa amuru yaay bu muy dox ci moom. Damel nabul kenn, jabaram rek la nopp. Nobul kenn, jabaram rek la nopp. Xale bu yaru boobu rek la nopp, warul kenn ci àdduna. Barke Cheikhul Khadim. Ci li ma gis ak li nga xam ne moom laay wax sama diggante ak sama borom. Xam nga nit mën nga toll fenn fi Sénégal, nit ñi am fuñ la teg, àdduna am fuñ la teg, nga respecté sa jabar, naw ko. Buy day toog sax di vidéo du won jabaram ne ko ci lii laa nekk, ci lii laay def. Kon kenn mënu ko fay vraiment. Waaw, man moo tax ma naw ko. Aussi tamit waajuram tax na ma naw ko, ndax li ma naan nit ki noo jàppee sa ndey rek noonu ngay jàppee yaay ñëpp. Waaw, donc ñun ñaar amuru yaay mooy dox suñu diggante, mooy loolu. Ma di ko ñaanal rek bisam bi Yàlla na ko muurloo ci daraje Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Tur bi tey maman Ndeye Fatou ko moom, yaa ko moom.
Waaw, ñun ñaar ñëpp ko bokk, ndax nee naa Ndeye Fatou Ndiaye mama mooy Fatou Dior, mooy yaaxari, ndax Ndeye Fatou xamante nañ bu yàgg, mais danaan ma bu ñu gisantee dafa naan ma daa mel ni sama doom ji yow laa ko jural. Wax na ko Sophie Ndiaye, wax ko ñëpp, waxee mu ne ko dafa mel ni sama doom ji yow yaa ko jur Fatou Dior. Donc Ndeye Fatou ma koy remercier, muy gën a dolli doomam ci ñaaxam, ndax dañuy dajee man ak moom ci lépp, mais mi ngi dolli doomam di ko ñaax ne ko Fatou Dior sa yaay la. Kon donc mënuma fay Ndeye Fatou Ndiaye mama, vraiment di ko ñaanal li mu ut ci kër maam mamaay bi, Yàlla na ko Yàlla barkeel ci darajay Cheikhul Khadim. Tur bi tamit nuru boromam, tur bi ñaar la, ñun ñaar a ko bokk. Waaw, ndax Damel daf maa tuddee aussi. Waaw, Damel daf ma tuddee.
Yal na Yàlla def bébé bi dund ba am ndey ak baay. Waaye ci leneen loo xamante ne du ñàkk ñu taxaw ci tuuti, parce que mën naa ni joué ngeen ko mu neex sénégalais, waaye aussi joxe ngeen ci ay leçons jàngale, muy Déchéance. Naka ngeen ko dundee?
Déchéance dafa nekk loo xam ne day yeete, day xamle doomu aadama yi Yaa xëri yi dafa bëri ci société bi. Ñi mel ni yaa xëri dañoo bëri ci société bi. Ni ñuy doxee, ku ci topp amouru yaay nag moom da ngay dem rek, après da ngay dem ba mbëkk miir bi, da xale yi naan da ngay mbëkk miir bi, ci lañ nekk noonu pour mbëkk miir bi. Mais rôle bi dañ ko jouer comme famille. Équipe de séance famille lañ, dañoo mën solidarité, dañoo bokk ndey ak baay, dañoo respectante, ndax ñëpp dañoo joxante respect, joxante cër, ñu ñoom ñëpp macha allah. Équipe bu neex la, ndax xam nga solidarité mooy lépp, te équipe bi macha allah dañoo solidarité.
Ñu ne parents yëpp, waaye mën nañ ne si jamono ji bëri na si ñoo xamante ne noonu la ñuy toppee àdduna. Léegi ba njëkk dañ daan xool jigéen ci yar ga, ci baax ga, ci jikko yi ñu takk ko, waaye ñenn ci waajur yi léegi alal la ñuy xool, xoolatuñ seen doom, mais jigéen ju ñu seen doom war a takk na doon borom alal. Gis nañ ci Damel ki mu bëgganteel doon mbokk, waaye Yaa Xari dégg na alal ji rek topp keneen.
Waa xam nga yaa xari intérêt tout le temps, intérêt lay doxee. Yaay yi bañ a doxee intérêt ak waaso, ñu moytu waaso. Waaso dañu dindi seen diggante nit ñi ak waaso yi, ndax waaso amul armeeru géer, amul armeeru géwél. Donc amul diw kii ci baar bi laa ko takkee, amul kii ci xeet bi laa ko takkee, ñoom ñëpp ñoo yem, jikko du changé. Kon dañuy defaraat jikko yi rek, mais quand ñu topp waaso bi ak fi ma ko takkee ak fi ma ko jëlee, buñ toppee loolu rek dañuy daanu. Kon jikko yi lañu war a defaraat, ndax nit mën nga ko fekk ci baar takk ko, mu gën ki nga fekk ci pooju ndayam takk ko. Ci jikko yi la. Ñu wàññi tamit waaso yi, affaire géer, géwél, ñeeño, ñu wàññi ci trop de trop, ndax amul fooy dem bàq yee ñu ne la armeeru ñeeñoo nekk nii, armeeru géer a nekk nii, amul fenn, amul. Kon donc ñun ñoo war a wàññi suñu bopp, ñun ñuy topp waaso yi ñoo ko war a xaw a war a wàññi.
Message boobu aussi joxe ngeen ko ci biir Déchéance.
Waaw, ndax dañuy wax nit ñi waaso amul, ndax mënoo ne géer gi fii lañ ko suur, mënoo ne ñeeño bi fii lañ ko suul, mënoo ne géwél bi fii lañ ko suul, mënul nekk, amul. Kon donc nañu wàññi waaso yi tout le temps, di ko doxee naan waaso yi diw lii la, diw lii la, ñu tee wàññi ci tuuti daal, ndax nekkul loo xam ne aada la, amul fenn.
Léeg-léeg nit di dund loo xamante ne góor da ko ciy fekk bëgg ko, mu ànd ci ak moom, suturaal ko ci loolu, takk ko, comme li la dal ci diggante Soda ak Damel. Bi ngeen demee ba xam ne kii ci lii la nekkoon, mu am betteel bu ngeen ci dund.
Waa xam nga xaste baaxul, taas gor kenn du ko xas. Xaste jàpp ni sañaxal ko, dëkkal ko baatu caga bi dafa metti. Gor kenn du ko xas. Nit mën naa bon sax nga defaraat ko. Yow mi mu fekk si nga defaraat ko, sangaat ko, téye ko, tam-tamal ko, teg ko sa wet, ndax loo defar rek mu baax. Mais nit du bon rek nekk ci beneen réer nga beddi ko sànni. Asgor kenn du ko sànni. Te yaa xari moom dafa war a wàññi, nay xool ba pare. Waaw.
Mais yaakaar naa ne sénégalais ñu bëri am nañu comprendre personne ak personnage. Critique yi nga ci dund bëri na.
Waaw, bëri na moom, ndax yaa xari bala mañ sala, yaa xari ni ko olof yi waxee, Fatou Cheikh Abdoulaye lañ ko àdduna gën di waxee. Donc personne ak personnage wute na lool sax, macha allah, mais da nga koy muñ ndax yaa ko adopté. Donc il faut que nga joxe ko ba mu jeex, il faut que nga dem ci rôle bi bañ naan dëgg la wala du dëgg, réalité la wala du réalité, loolu rek la, mais du dara.
Série bi loo ci gën a marqué?
Li ma ci gën a marqué, baatu caga bi dafa metti. Dañuy tourné ba ci yàgg ma ne Baye Moussa kañ laay baax man. Caga bi, baatu caga bi daf ma marqué. Gor nga dëkk ak moom di ko wax caga bi, caga bi, dafa metti. Baatu caga bi moo ma ci gën a marqué. Waa kay moo ma gën a touché pour ma dëkk ci doo nopp doomu aadama dëkkee ko baatu caga bi, caga bi, caga bi. Loolu marqué na ma trop sama àdduna. Bëgguma di ko lu ñaaw di ko génne di ko teg ci deru doomu aadama. Loolu moom marqué na ma vraiment waaye.
Sa xeex bi ak Maria tamit sénégalais ba tey ñu ngi ciy wax.
Waaw, Maya xam nga moom day sotle sooda tout le temps. Maya day sotle sooda, day sëyloo doomam, bëgg na wan ne doomam dafa baax, changé na, mais il faut que mu ne wax bi touché na ko rek mu defanteeg man. Mais Maya moom sama gaañ la. Waaw, man xam nga Déchéance ñëpp a nekk sama, ñëpp la amal complice. Logo la boo xam ne macha allah Ñu ma maga nga fa, ñu ma maga nga fa, ñu ma gën a samay dooma nga fa, ñëpp a nga fa. Mais dañoo am complicité bu nekk suñu biir, ñun ñëpp dañuy sotandoo, dóorandoo, gan gi ak ku bees keeg yëpp ñun ñoo yemandoo, macha Allah. Te respect dafa dox suñu diggante, ndax man yaa xari ñëpp laa ma ñëwee rek kenn du ngepp, damay bëgg ñëpp reetaan.
Mais ñaari personnage yi yaakaar naa ni jàng na la ci Sénégalais dinañ si jàng. Yaa Xari saison 1 ak Yaa Xari saison 2.
Waa, xam nga bokkul. Yaa Xari saison 1 mi ngi sonn nekk ci garab ga ci sàppoti ga. Yaa Xari deuxième saison mi ngi ci clim yi di ko laaj, di demander, ba pare nag di xaste teg ci. Xam nga yaa xari warul di xaste, asgor du xaste, ndax yaa xari bu muñutoon du am lii Damel am tey. Dafa muñ ca sàppoti ga. Kon yaa xari warul ñëw di xaste. Kon ñu bañ a naagu chaque jour ak ku mu mënti doon ngay bañ di naagu ci àdduna.
Xam naa ni dama lay tàggatoo léegi ak yow, waaye du ñàkk tuuti tamit loo xamante ne si rôle bi nga joué yaak Lalla. Léeg-léeg dañu bëri dañu koy faral di wax doom, doom ji nga jur sa biir moo tax ñuy wax doom, parce que gis nañ jeu bi nga doon joué ak moom.
Waaw, ku jurul du yërëm, ku jurul du yërëm. Te jaboot yaa xari bu juróon laa la dina ko yërëm, wala muy lijjanti laal la fan lay jëlee alal ji mu am di ko jox. Il faut que yaa xari lijjanti laal la ci li muy daw di ko indi lan la, mais yaa xari lijjantiwul loolu, intérêt personnel am. Waaw.
Di encaissé te duñu xool.
Waa kay, boole koog di jey seen doom, waaw kumba góor di ko ndaama tuuti, waaw góor, waaw kumba, macha Allah, di ko jey, te la nga koy jey yaa ngi koy lor. Comprendre nga? Kon donc li ñuy wax rek, ku jurul du yërëm, te ñu bàyyi intérêt personnel bi, wàññi intérêt personnel bi metti na trop ci doom, surtout ma doomu wujj. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, nañuy yërëm jirim yi daal, nañuy yërëm jirim yi. Ku ndeyam dee dee ko yërëm, dee ko bàyyi xel trop, mais bul xool sa bëgg-bëgg ak la mu mën ak la mu mën, dee ko vérifier, xool ci li mu nekk lan la.
Merci beaucoup maman Khary, kontaan naa ci.
Merci, ñoo ko bokk incha Allah. Kontaan naa yow tamit, kontaan ci Damel, di ko ñaanal bisam bi yàlla na ko yàlla defal jàmm ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bég naa am, merci.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.